شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yow mi déglu waxtaan wi, ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam bala ngaa wéyal, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Mbokk yi, bala ñoo ñëw ci temu tey bi te mu nekkoon temu démb, damay wax rekk ci vidéo bi jiitu wala waxtaan wi jiitu ci waxtaanu démb wi, mooy bi may waxee nu ñuy réparer julli, maanaam nu ñuy defaraate julli boo ca juumee, ca wa man naqasa wa zaada sajada qabla salaam, mooy boo wàññee boole ko dolli ci julli, dangay sujjóot qabla salaam, bala ngaa sëlmal. Man nag dama caa wax ne dangay sujjóot boo sëlmalee ba pare. Loolu mooy njuumte li foofu, ndax xëy na xabla yeeg baada yi ma doon baamu xëy na moo koy waral. Waaye ñaar yi bu ñu dajee, maanaam boo wàññee ci julli boole ca yokku ca, danga war a sujjóot qabla salaam, mooy bal boo taayaa bala ngaa sëlmal rek nga sujjóot ñaari sujjóot, toog taayawaat doog a sëlmal. Mbokk yi, dañuy wéyal waxtaanu démb wa, ñoo nga ca doon wax njariñi al musabbaatul ashr, mu doon loo xam ne kenn mënut a wax lépp, comme ni ko Cheikh Ahmad Sawi waxe. Waaye dañu cee indi woon yooyu rekk ngir jàpp ne dina doy cib soññee ak sawarloo ci di ko def. Kon tey dañu leen di andil lan mooy al musabbaatul ashr, lan lañ tudde al musabbaatul ashr ak ni ñu koy defee. Neewoon nañ al musabbaatul ashr fukki yëf la yoo xam ne benn bu ci nekk juróom-ñaari yoon nga koy baamu. Bi ci njëkk mooy sóoratul fatiha, mooy alhamdulillahi rabbil alamin ba saar wi jeex juróom-ñaari yoon. Qul a'uudu bi rabbin naas ba saar wi jeex juróom-ñaari yoon. Qul a'uudu bi rabbil falaq ba saar wi jeex juróom-ñaari yoon. Qul huwa allahu ahad ba saar wi jeex juróom-ñaari yoon. Qul yaa ayyuhal kaafiruun ba saar wa jeex juróom-ñaari yoon. Ayatul kursi, maanaam allahu laa ilaha illa huwa alxayul qayyum laa taaxuduhu sinatun wala nawmun ba mu jeex juróom-ñaari yoon, ba aaya bi jeex. Alhamdulillah, déet, subhaanallah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar wala xawla wala quwwata illa billahi alali alazim juróom-ñaari yoon. Maanaam loolu lañ tudde albaqiyat salihat, mooy subhaanallah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar wala xawla wala quwwata illa billahi alali alazim, juróom-ñaari yoon nga koy wax. Bi ci topp mooy allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammadin kama sallayta ala sayidina Ibrahima wa ala ali sayidina Ibrahim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammadin kama barakta ala sayidina Ibrahima wa ala ali sayidina Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Moom it juróom-ñaari yoon. Waaye nag am na ñoo xam ne beneen salaatu lañ ko remplacer, nga xam ne moom la ñuy def muy salaatul ummi yi, mooy allahumma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Juróom-ñaari yoon, ñaar yépp a baax, boo waxee bii wala bi ma njëkkoon a wax, Boo ci wax rek danga koy wax juróom-ñaari yoon, benn rek nga ciy tànn. Juróom-ñeenteelu yëf yi mooy allahumma agfir lii wa li walidayya wa lil muminina wal muminaati wal muslimina wal muslimaati al axyaai minhum wal amwaati, juróom-ñaari yoon. Fukkeel ba mooy allahumma faal bii wa bihim aajilan wa aajilan fi ddiini wa dunya wal axirati maa anta lahu ahlun wala tafcal bina yaa mawlaana maa naxnu lahu ahlun innaka gafurun xalimun jawaadun karimun raufun rahimun, juróom-ñaari yoon. Kon yooyu mooy fukki yëf yi nga xam ne moom lañu tuddee al musabbaatul ashr. Nii ñu ko tegalee nag noonu la ñëwee ci itxaafu saadatil muttaqin, mooy saraa gi ñu saraa Ihya Ulumiddin. Noonu la ñëwee tamit ci Quutul Qulub bu Abu Talib al Makki, noonu la ko al Cheikh Ahmad Saawi waxe ci saraa bi mu def ci al musabaatul ashr, noonu la ko ci tegalee. Am na nag ñoo xam ne tegalee wuñ ko noonu, buñ defee fatiha ayatul kursi yi lañ ciy teg, teg ci qul yaa ayyuhal kaafiruun, teg ci qul huwa allahu ahad, teg ci qul a'uudu bi rabbil falaq, teg ci qul a'uudu bi rabbin naas, doog a indi nag yii ci des ni ñu tegaloo ni. Kon boo ci mën a jël ci ñaari yoon yooyu rek baax na, waaye boo ci mën a tànn na nga fexe ba di ko def gannaaw jullik suba balaa jant bi di fenk ak ci ngoon gi balaa jant bi di sox. Woowu yoon mooy wi ci gën, maanaam ñaari waxtu yooyu. Waaye nag am na ci gaa yu baax yi ñu wax ne bu fekkee yaa ngi koy def ci waxtu yooyu, muy suba gi ak ngoon gi ci waxtu yooyu ñu la wax, saa boo amee ngànt ci ñaari waxtu yooyu na nga fexe ba fay ko. Waxtu yooyu nag li tax mu gën mooy ne moom la Sayyidina Xadir, maanaam Xular, moom la waxoon al Cheikh Ibrahim at-Taymiyu bi mu koy jox al musabaat al ashr. Teewul nag am solok al musabaatul ashr tax na ñenn ci gaay yàlla yi wax ne ku ko mënuta def suba ak ngoon ci waxtu yooyu na tànn wenn waxtu ci bés bi def ko ci. Kon muy benn yoon ci bés bi. Ku ko mënuta def benn yoon boobu ci bés bi na fexe ba di ko def ajjuma ju jot. Ku ko mënuta def ajjuma ju jot na fexe ba def ko ci weer wi wala ci at mi. Loolu lépp nag day wane rekk bari njariñ gi mu bari njariñ ba tax gaa yu baax yooyu jàppoon ne lu waay néewal néewal waru ko mën a ñàkk a def donte benn yoon ci at mi. Kon mbokk yi, lu jara defe ngi noonu, lu jara boole ci programme bis bi mi ngi noonu, lu jara saxal mi ngi noonu, ngir rekk li Ibrahim at-Taymi yu wax ne sallallahu alayhi wa sallam moo ne ko ku nara texe rekk moo koy def, ku nara texee di rekk moo koy bàyyi. Yow mi doon déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën ngi mi def sallallahu alayhi wa sallam, donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sallallahu ala muhammadin.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.